Balla Gaye, ku ko xam-xam ne ku bëgg Sa Thiès la. Sa Thiès waxi noppi, ñaari mag ak rakk moom mënuñu bañante.
Dëgg la.
Donc tey jii nii bu ñu àndee ba ay nit dugg seen diggante laay wax, parce que tey bu ñu demee ba am ay problème ba ñu leen di jubóole ci télévision, yaakaar naa ne seytaane ñëw na.
Dëgg la.
Donc bu seytaan bu tey jii nii bu ñu demee ba nga xamante ni retrouvé wu nañ, loolu lu ñuy rafetlu la. Ba pare ñuy ñaan aussi mu nekk lu sax, mu nekk lu dëggu, parce que gis nañu ñu ci intervenir ñëpp ba seen waajur bu jigéen bu demee ba intervenir si, c'est parce que ñor na ko. Ça veut dire que ñoom ñaar ñëpp li leen war mooy tey ñu rafetal seen diggante ba nga xamante ne nii kenn dootul dugg seen diggante. Parce que li ma ci gën a interpellé mooy ñi nga xam ne mooy presse bi. Parce que gis naa aussi ñenn ñoo xam ne dañ des fois ñu dem tàllal micro.
Si, man gis naa ci tey ñoo xamante ne dañ ne jubóo bi du dëgg sax.
Tàllal micro pour uniquement pour nit wax ci lu ñagas.
Ah Dekk nit micro mu wax ne jubóo bi du dëgg ci ñoom.
Te loolu rafetul. Voilà, loolu ci gis naa ko tey.
Waaw.
Man tam bi ma ko gisee vraiment dama sax choqué.
Waaw.
Dama ne kii nan la mën a wax lu toll nii. Mu ne jubóo bi sax du dëgg ci ñoom. Ma ne mais attends, kii kon day ñaan yàlla jubóo bi bañ a doon dëgg. Si ñaari mag ak rak ñu bokk ndey ak baay, nga war a sax nga war a taataan jàmm seen diggante. Tey jii ni nag li ñuy wax rek mooy na gaa yi moytu micro yi. Ñiy tàllal micro aussi, bu la leeree ne nit ki safaan lay wax ci diggante nit ak nit, bu ko tàllal micro.
Dëgg la.
Wala nga mën nga ko tàllal micro mu wax safaan nga bañ ko dugal. Parce que nit ku nekk ak sa tempérament.
Dëgg la.
Tey nañ moytu réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux yi dafa am doole goo xamante ne mën na defar comme li mu nar a lu mu mën a yàq moo ëpp sax. Nañ moytu réseaux sociaux yi ci côté boobu noonu. Parce que tey bëri na diggante yoo xam ne réseaux sociaux yàq na ko à travers yenn déclaration yi.
Dëgg la.
Te dara jaru ko si aussi. Tey ñi nga xamante ne ñoo ciy wax ñi si ëpp, diggante mag ak rakk kenn yoonu kenn nekku ci.
Dëgg la.
Bi ñuy nekk mag ak rakk di bokk benn kër, di màggandoo, di yarandoo, seeni waajur di leen yar, ñu bëri fekkee wuñ ko. Te bu ñu demee ba tey ku ci nekk di ci am loo ciy wax, yaakaar naa ne maandu tamit boo ci mënul wax lu baax nga maandu mu mooy nekk li gën. Mais war cee wax ay wax yoo xamante ne day gën a empirer situation bi, man rafetlu ma ko te nekk na loo xamante ne lu ma ñaawlu la. Mais comme que jàmm dellusiwaat na seen diggante, dañuy ñaan yàlla rek mu continuer, parce que aussi ñoom ñaar yëpp même sur le plan sportif daf leen war. Parce que boo xoolee Balla Gaye amul meilleur sparring partenaire que Sa Thiès.
Déedéet, déedéet.
Sa Thiès amul meilleur sparring partenaire que Balla Gaye. Ñoom ñaar bu ñu àndee sax liggéey, ku ci nekk mën nga jëriñ sa morom. Balla Gaye ak Sa Thiès normalement ñoom ñaar rek war nañ bu ñu àndee liggéey normalement kenn mënu leen ci làmb ji. Dañ bu ñu waxantee dëgg. Parce que ñoom ñaar ñëpp mat nañu mbër te ñëpp xam nañ seen talent ci làmb. Donc tey yaakaar naa ne am nañu conscience ci loolu et puis yaakaar naa ne dina nekk loo xamante ne luy law la.
Macha Allah, loolu am na solo. Jameke, lan mooy sax xalaat ci loolu noonu?
Waaw Lamine, question bi moom boo xoolee maag yow waxtaanoon nañ ci lu passé 5 ans ci ginnaaw. Mooy bi 100% yi juddoo bees, nit ñi ne 100% day yàq làmb. Ma ne man gisuma loolu, dama gis ne 100% luy defar làmb la, waaye 100% bu àndul seen biir mooy yàq làmb. Ndax tey buñ ne 100% lañ duñu bëree suñ biir, dañu war a joxante loxo, à part ça ay mag ak rak dañu war a joxante loxo nekk benn. Tey boo xoolee combat yi gën a feesal stade mooy ñaari gox yi jugandoor. Tey Géejawaay yëpp bu ñu nekkee benn, bu benn mbëru Géejawaay di bëree ñëpp jóg. Pikine yëpp nekk benn, mbëru Pikine buy bëree ñëpp jóg. Parcelles yëpp nekk benn, mbëru Parcelle buy bëree ñëpp jóg. Ñaari gox bu ñu dajee amul benn stade bu ko attan fii ci dëkk bi. Stade bu ñu songu day fees ba tuuru. Ba li dansé bi mooy ñu nekk gox seen biir ne du ñu bëree 100% lañ ba pare bañ a ànd. Bu ñu àndul loolu làmb moo ciy perte. Booy nag comme ni may wax rek, dafa am ñoo xam ne diviser pour mieux régner moo leen tax a jóg.
Dëgg la.
Chaque jour dañuy jël sax sans référence ci parcelle. Man dama ne yàqkat yi fu ne lañ nekk, kaña yi moom foo dem feeña nga fa. Ba parcelle li leen dimbale mooy ñi ci kaw du ñu seere détail. Ba bu ñu doon seere détail tamit ñoo gox yëpp a yem. Ndax dafa am ñi ñoo xam ne amuñu xëy, amuñu gont, gëmuñu seen bopp, duñu góorgóorlu, gëmuñu sax yàlla.
Yàq diggante rek.
Fekk ay nit yuy ànd ay at nga ñëw tey di bëgg a diffuser, dem diw wa wax lii, gis naa diw fii, gis naa diw fii, fekk ñi ñaa ngi bàyyi xel ci loolu, kenn du ànd. Loolu nag bokk na ci li indi làmb problème léegi ak waxukaay yi bari. Ndax làmb boo gestoon 5 ans ci gannaaw wala 6 ans rek, ñi ci xam dëgg, ku nekkul acteur bu koy pratiquer, ñi ci xam matul 100 personnes. Kanaa nga nekk mbër muy bëri, am na mbër yoo xam ne sax dañ doon toog ci plateau naan jël leen ma direct. Waaye léegi si internet yi bari na, TikTok yi bari, ku nekk da ngay jël sa téléphone wax ci nit lu la neex. Ba pare mooy milieu boo xam ne da ngay gis nit Di ci liggéey, yor sa télé wala nga yor sa site internet. Mbër mi mooy héros bi, nga war ko protéger, moom moo la mën a jox image bu baax, moo la mën a jox qualité bi nga soxla. Nga bàyyi mbër mi bëree ki tax ñu ne làmb wala promoteur bi, nga dem jëli koo xam ne amalul njëriñ 15 làmb, mu nga jëli ko mu saaga koo xam ne héros la, kuñ xam la ci làmb, ku ñu ràññee la ci làmb, kuy pratiquer la. Ñooñu tey ñi yàq làmb si lañ bokk. Ndax bu fekkee da nga ubbi sa site internet ne làmb moo la tax a jóg, boo ñëwee parcelle par exemple, fa laa dëkk, am na tey 100 personnes yoo xam ne ay borom xam-xam lañ, pratiquer nañ làmb, am nañ xam-xam ci làmb, ay mbër lañ, war nga leen a mën a dem jëli. Boo demee Pikine nga def noonu, boo demee Guédiawaye nga def noonu. Waaye da ngay ñëw parcelle romb fa entraîneur yëpp, dem jëli koo xam ne bu defee émission dina woo réew mi yëpp ne leen tey ma man lañ jël, seetaan leen ma, pour wax lu neex nit rek moo ko tax a jóg. Nga dem Pikine def noonu, dem beneen gox def noonu. Loolu jafe-jafe yu làmb am, loolu bokk na ci lu ko indi.
Mais ñoom tamit il faut ñu xoolaat seen bopp. Bu loolu weesoo, ñoom aussi ay mag yi, ay mag lañ, war nañu xool nan lañ mën a fexe ba seen mbokk googu noonu ñu sàmm ko.
Mooy li ma wax sànq, dama ne parcelle bi ñëpp di jël référence, boo waxee ñu ne ànd parcelle, ànd parcelle, dama ne ñi ci kaw ñoo dul seere détail. Bu ñu doon seere détail ñun ñëpp a yem, ndax yàqkat yi ñoo ne fu ne. Tey ñi nga xam ne ni ñoo ne ci biir amuñu làmb njëriñ, bëgg a jege nit, bëgg ci bës, bëgg ci feeñ, bëgg vie, moo bëri ci làmb. Te nag boo fekkee ñuy ànd, ànd bi rafet, boo ci mënee wax lu baax wax ko ci, boo ko mënul nga noppi. Dañuy dugg ba ci bay dugg ci diggante ay famille. Bot Sa Thiès ak Balla Gaye ñoom waruñu xaar ay nit di leen di jubale, ndax ñaar ñu bokk ndey ak baay, bokk benn kër, seen diggante kenn waru see xaj bañ leen di jubale. Bon nag bu amee ci weeru koor ñu ne sunu borom dañuy tënk saytaan yëpp si lañ leen di tënk, juboo yi temps yi bari na ci làmb ji, yàlla na sax continuer. Ñi nga xam ne nii dañ ñëw nekk ci biir làmb di ko yàq, benn pompiteer bu nëb dañ koy génnee sànni. Man su ma amoon ndigal ci làmb, man wax naa ko journaliste yëpp, man sama làmb maa ko moom. Ku si mus a jëli nit ku bokkul ci làmb mu attaqué ma wala mu wax ma lu ma warul wax, sama làmb dootoo ci dugg. Ku ma xam doo ko jël interview. Bu ñëpp amoon fulla jooju, boo demee ba taal sa caméra yor sa micro di nga dem jëli ji ku amal njëriñ làmb.
Mais nag ñoom ay journaliste boole wuñu leen woon ah.
Ah,
ñoom ay journaliste boole wuñu leen de.
Non, man wax général laay wax, ñu ci bëri man journaliste la, ndax yow ñaari nit mën nañu am problème kenn du ko yëg. Soo xoolee seen problème yëpp ci ay interview la jógee. Li tax Sa Thiès mer.
Waaw, da ko yokk quoi.
Mais rek Jamaïcain yor sa téléphone def interview rek, loolu du journaliste.
Waaw, Non, mooy dama la journaliste yi léegi duñ journaliste, ndax ko jaarul sesti, amoo diplôme, amoo xam-xam te teeyoo.
C'est vrai.
Xam nga mën nga bañ a jaar def formation sax nga teey, waaye yow defoo benn formation, da nga xëy rek ñu jox la téléphone nga téye dugg ci ne yow journaliste nga.
Déggal jam.
Te boo jëlee 50 mbër, 10 yi ci kaw yu siiw ñi rek lañ xam. Boo leen laajee yeneen mbëri xamuñ leen. Man léeg-léeg làmb jot ma ñëw taxaw ci gannaaw journaliste yi, ah ñaari mbër di bëree nga laaj ma yi ñan mbër la,
Jam bàyyi reporter yi ngay dal seen kaw tey.
ma jox la ay turu dëkk. Def naa ko benn journal ne ko kii Mongo moo la tudd, kii Bata, mu naan Bata ak Mongo moo ngi léewtoo ay dëkk xamuñu mbëri.
Yow kay jam kay yow kay jam waxal ci diggante waa Géejawaay rek.
Non, man non, problème bu amee dafa am lu koy indi.
Jàmm ñëw na ca Géej.
Li koy indi la ñuy njëkk a fexe mu génnee ko suñu biir.
Waaw.
Làmb dafa am lu ci am léegi te bokkutoon ci. Liggéey la, ku ci nekk ci ngay liggéey, ci ngay jaamu yàlla, li ngay liggéey da nga koy fonk. Làmb tey boo xëyee pour am élément rek, ñaata nit ñoo nekk ci làmb yoo xam ne boo leen dékkee, xoolal tey li nga def ni kii da nga dajeeg moom ci saal, mu leer na kii boroom xam-xam la, nga dem jëli ji ko indi ko fii tey dina wax lu jëriñ làmb. Du lu nga tax toog fii moo tax ma lay cité fleur, ku ko mos a gis tamit na ko wax. Lamine mosuma la gis sax micro nga dékk ci nit mu wax si nit lu ñaaw.
Dëgg yàlla,
Boo jëlee nit sax muy attaqué da nga ko naan déet déet déet.
yàlla xam na loolu.
Loolu la ñuy xaar si ñëpp. Fii kenn moomul kenn, mbër yi moo tax nag bàyyil xel sa bopp. Mbër bu mag boo soxla interview dala koy may. Am na ñoo xam ne di nga dugg seen site internet doo gis ñu jël benn kuñ xam ci làmb. Bañ nañ ko ba dafa am spécial ñu ne nit ñi xamee yu ñu jël. Loolu nag loolu bokk na ci lu indi la làmb problème. Waaye Géejawaay seen jubóo bi yàlla na sax.
Macha allah,
Nañu dépassé fu ñu leen di jubalee.
macha allah, amin.
Ndax su ma déggu da nga naan waa Géejawaay jubóowaat nañ, kon yàgg nañ leen a jubalewaat.
Surtout.
Loolu nañ koy bañ. Ñoom ñi ne ci kaw xam ne ñoom ñooy kilifa yi, ñoom la fi yàlla teg, ñu bañ a seere détail ànd te yàlla tax, xam ne du yàgg ba ñu bëree seen biir. Kenn mënu jël sa wërsëg, sa wërsëgu morom.
Wallaay, macha allah, macha allah, loolu am na solo.
Seentu asamaan la jërul boo xante ba ci kanam.
Général, lan moo ci sa xalaat? 100% Géejawaay bi, surtout diggante Balla Gaye ak Sa Thiès.
Waaw, mais dañ naan.